Jërëjëf les amis téléspectateurs Zarak Vision, mbokk yi, amaan mbégte ak kontante bu baax a baax a baax. Wax naa leen ko, yéen yéenay sunu fidélité, yéen a tax ñuy rayante chaque jour, yéen a tax saa su ne ñuy wut seen mbégte. Moo tax chaque jour dama leen di kontaanee, di am mbégte ci yéen bu baax a baax a baax. Nuyuwaat leen tey, di leen wax bon vendredi, juma mubarak. Tey joo ñu ñëwaat fii Parcelle encore, seet si waat Batika. Nga xam ne léegi moom Batika ci kër gi la bokk quoi. Batika léegi Zarak la bokk, Zarak Vision. Moo tax saa su ne dañ koy seet si, di amaan mbégte, di waxtaan ak moom. Ñu ñëwaat nag ci waxtaan boo xam ne waxtaan bu ama solo la ci làmb, waxtaan la boo xam ne en ce moment fi làmb toll tey am na lu bëri lu ñu war a révéler, parce que làmb, xam ngeen ne depuis bi ñu génnee ci combat Ama Baldé ak Emi François Gomis ba léegi, dañoo xëy dégg nouvelle boo xam ne ci làmb, muy nouvelle boo xam ne nouvelle bu naqari la ci làmb, nouvelle la boo xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi doon waaj seen journée. Ku ci mel ne Ama Dia waroon na tëgg mercredi passé, sëñ Modou Niang waroon na ñëw samedi bii di ñëw, Gaston Production war na ñëw dimanche. Tey ñu dégg ne làmb dañ koo annulé jusqu'à nouvel ordre, parce que làmb buñ ko annulé, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy chef de état bi am nañ ci part responsabilité, ministre bi am na ci part responsabilité. Tey làmb bu demee ba war a am, ñu ne làmb service d'ordre bi du ñëw, kon ça veut dire que loolu mooy làmb munul am, parce que làmb bu amul sécurité du am. Tey nag loolu moo tax ñu seet si waat Batika, bëgg a waxtaan ak moom ci nouvelle boobu, bëgg a waxtaan ak moom ci doxalinu làmb ak état bi, ci doxalinu làmb ak sunu ministre bi, fan lañ jëm. Dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet bi. Batika, maa lay nuyu, di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, am de di rafetlu suñu ñaari waajur, rafetlu askan bi yëpp daal, am de di ñaan réew mi Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu set daal, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn daal, di ñaanal ñëpp daal, Yàlla na leen Yàlla may wér ak gudd fan. Képp ku faatu, Yàlla na Yàlla xare àjjana ba nga réccu loolu wut ci kaw suuf, daraja Cheikhul Khadim, ndax lii rafet na, Yàlla na ko Yàlla barki daraja Cheikhul Khadim, waaw.
Macha Allah, fi làmb toll en ce moment, depuis bañ génnee ci seen combat bi ba léegi, Parcelles ak Pikine, làmb dafa nekk ci dem dikk, parce que dañoo xëy ñu ne làmb jusqu'à nouvel ordre du am. Coow li dégg nga ko de, yaakaar na.
Waaw, coow li yëg nañ ko. Tey boo dee xool tey ba combat bi tey, di remercier tey ñaari mbër yi, di encourager Ama Baldé, di féliciter tey Francky, di ko ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndax ñoom ñaari mbër ñoo doon wuti ñaari ndamay dugg, ñaari ndamay dugg, mais benn ay génn. Waaw, loolu lu rafet la. Kon ñu ngi féliciter Franc daal, di encourager Ama Baldé. Tey dellu naa tey lépp ñu wax tey dëgg la. Tey stade tey bu demee ba am agression am fi, am bu agression amee tey ba bakkan faatu fi, ah loolu dañ koy kenn du ko rafetlu. Waaw, la xëy na Yàlla fa la ko jëmee, kenn du ko rafetlu. War nañu toogaat benn quelque temps xoolaat réew mi. Waaw, ndax na stade tey bu lu mu làmb lu mu neex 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 neex, ku fa ñëw bu amee jàmm à cause de police ak gendarmerie moo tax. Dëgg dafa neex te Yàlla moo ko moom. Am de comme loolu bu amee tey, nañu service ordre yi nañu xoolaat tey, promoteur yi defaraat seen tànk, xoolaat, ndax bakkan boobu dem rek nit mënu koo fay. Ñun ñëpp buñ ko yóbbee kenn ku ne 1 million, mënatuñu indi bakkan bi. Ñu yokkaat kenn Sénégal gi kenn ku ne 20 millions, bakkan boobu mënatu la ñëwaat. Kon nañu defar lu rafet daal, xam ne ka jaa ka ñu rey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, Yàlla jox seen famille xolu muñ daal, xam ne Yàllaa ko tuddee woon nii. Mais loolu yëpp kenn ñëpp a di leen ko jaale, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Tey bu état waxee tey ci affaire sécurité, loolu am na droit wax ci, ndax tey ku ne da ngay natt sa bopp, bu fekkoon kooku dee sa famille la nekk, du la neex. Waaw, fii dëgg rek moo ma fi bàyyi, man ànduma ak Demba, ànduma ak Paal, li nga xam ne mooy yoon moom laay taxaw di ko àtte ba ñëpp dëgg. Am de dina tey CNG jëlaat matuwaayam, am de dina jëlaat net, ndax làmb buñ ko tëggee te service ordre yi ñëw ñu, loolu c'est zéro. Loolu moor rek moo fa loolu Loolu kenn, loolu mu ne kenn xalaatu ko, loolu kenn xalaatu ko, loolu kenn xalaatu, ndax ñooñu Yàlla moo leen jox kaa ngi ci réew mi.
nekk sax.
Tey màggal Tuubaa tey bu ñu ko organisé tey te amul gendarmerie, man du ma màggali. Te Tiwaawoon su ma demee gisuma fa gendarmerie, man du ma di gàmmu ji, du ma dem gàmmu ji, ndax loolu mi ngi noonu, ndax ñooñu Yàlla moo mooy défendre nit ñi, ndax ñooñu dañ leen war a ñaanal homme de police ak gendarmerie ak sapeur pompier. Ñooñu képp ku yeew war nga leen a gërëm, ndax ku yeew ba fi ñoom la. Di leen remercier mention spéciale. Tey charte yi lañ jox, loolu dëgg la, nañu xoolaat charte yi te xool heure làmb bañ la heure lay tas. Mais promoteur bi doo tëgg rek xool yow loo arrangé, déedéet. Askan bi dañ leen xool li arrangé askan bi dañuy xool. Ñun xooluñu lu neex promoteur yi, dañuy xool lu neex askan bi, ndax askan si lépp lu comme askan bi mooy la. Ndax tey boo dee xool ñu tëgg làmb ñi, am na ci ay ñu baax, am na ci ñu ay référence, am ñoo xam ne lu leen neex la ñuy def. Mais tey dañu xool ni ko état defee daal, loolu tey na xoolaat na wis si ndox mu sedd, xam ne tey mbër yaa ngi bëre, am de ñu jàppale, xam ne am na ñëpp amoon nañu tey làmb dafa yaatu.
Làmb dafa yaatu. Xool seen CNG tey, da ngay gis tey làmb am na ñu ciy dund, ñoo xam si la ñuy jaaykatu gerte, jaaykatu ndox yi, ñi nga xam dañuy dugg ci internet bi dagg seen chaîne di ciy jariñu, ak mbër yi nga xamante ñu ci doon bëre. Yàlla def mbër yi, mbër xaaju mbër yëpp dem tukki. Xam nga c'est si làmb la ñu jaare tukki. Kon loolu làmb mi ngi développé réew. Mais bu ma gisee ñu taxaw naan làmb développé réew, loolu soxor la. Làmb ko wax mi ngi développé réew. Am na fi mbër yoo xam bu ñu fi nekkoon 100 fois bëriwuñu, duñu ñam saret bay ñam avion. Kon mi ngi noonu, seen doom yi nekkaat tranquille, nekkaat lépp. Tey loolu dafa rafet ka, loolu dafa rafet ci àddina. Mi ngi noonu, loolu dafa rafet ci àddina. Waaw, mi ngi noonu. Ko àddina bu nekkee da ngay am comportement, am yar daal, lépp du ko defar, Yàlla mën na ñëw daal. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal, Yàlla na Yàlla def ci réew mi, looloo gën a rafet.
Macha allah, macha allah. Ñu gis genre yi buy am rek day tombeek ay làmb yu mag jege si, day tombeek ay làmb yoo xam ne sax mën nañu wax ne du làmb yu mag, mais ay làmb espoir lay doon tamit jege si. Parce que boo mercredi Ama Dia waroon a tëgg, samedi bii di ñëw sëñ Modou Niang moo waroon a tëgg, dimanche Gaston Production. Te yooyu buy am dañuy xëy rek brusquement rek ñu ne noo làmb annulé nañ ko. Du première fois muy am. Te état bi avant muy ñëw defoon na déclaration ci làmb ba waa làmb ñaawlu woon ko. Tey lii bu amee, est-ce que duñ gën a wax ni état bi farataalul làmb wala joxul làmb doole?
Déedéet, man bakkan bi dem moo ma jaaxal. Bakkan bee gën a fort journée yooyu yëpp.
Mais bakkan est-ce que yàggul a dem ci yeneen sport yi?
Waaw, yàgg na dem, mais bu demee rek bakkan bul ko.
Demba Diop màbbu na fi.
Waaw, bakkan waaw, dëgg ma, waaw, am na ñaar ñu fa mor, xam naa loolu yëpp dëgg, mais bakkan bu demee rek bu ñu xeeb bakkan. Tey bu ñu ko Yàlla nattoon ci keneen ngay xam bakkan bu ñu xeeb, bu ñu gis sori na distance, dee dafa yéeme. Dee dafa yéeme. Tey boo gisee dee dafay bakkan boobu tey bu demee rek bu ñu xeeb borom bakkan boobu dem. Ba bëgg a dañu toogaat xoolaat lan moo tax borom bakkan bi dem. Lan moo tax borom bakkan bi, lan moo tax dañ ko def, bu ko defee yoon jël ci mesure bu mat.
Mati waaw kay.
Waaw, moo bu si defee ba charte yu matamat ba nga ba ñu jeex, ñu defaraat làmb mu ñaar. Man benn noonu rek laa fi léegi, man li lislaam wax, li lislaam moom laay jaaral. Bakkan nit mënu koo jënd, kenn amul droit rey nit, kenn Sénégal kenn du ci xoqatal nit, kenn du ci xuuxal nit.
Mais lu tax ñu civilé làmb te sport yi am na yeneen sport yoo xam ne dañoo am violence, nawetaan am na violence, mais dañoo civilé làmb.
Waaw, dëgg, waaw, yooyu après dinaa, waaw, yooyu yëpp après dinaa ci ñëw. Comme bakkan bi daal moo dem tey, amoo leen ndax sa mbokku jullit bu génnee àddina nekkoon tey, mais bu nekkoon sax yow tey bakkan boobu dañu war a lijjanti ba normal, xool bu benn bañaat beneen bakkan di fa am. Waaw, tey bakkan boobu fa defee tey mën na defaat yeneen bakkan defaat fa. Buñ defee ba yoon nag ñu defaat ay, ndax tey loolu mën nañ ko kii, mais taxul làmb day am. Waaw, tey dem na, mais teewul dañuy xoolaat làmb day am, ndax Demba Diop am na waaw, am nañu, waaw, am na ñaari bakkan yu fa demoon.
Iba Mar la woon yaakaar.
Am de tey Côte d'Ivoire tey football lu muy yàq ci boppam, football làmb yàqu ko. Ndax Côte d'Ivoire boo dee xool seen kër ba ñu joué ñaar ñu dóor leen, dañu bombardé dëkk ba, yàqate dëkk, Yàlla def ñu jël coupe bi. Mi ngi noonu, boo dañ naan la troisième guerre mondiale xaw ma buy ñaar ci football lay jógee. Waaw, mi ngi noonu. Kon yooyu sport day wax noonu pour état bu tuddee noonu pour nu mu ko defaraat rek, mais ñëpp xam nañu promoteur yëpp tey ay jàmbaar lañu. Mention spéciale, bu leen neexoon tey dañuy jël seen xaalis dem def lu leen, mais ñu ngi xool booy di jàppale booy yi ñëpp. État loolu état xam nañ ko, ndax ñaata mbër a tukki à cause de lamb, ñaata mbër a tukki à cause de lamb, kenn xam lu mu toll.
Waaw, bëri na de. Te làmb li ciy dunda bëri.
Waaw, ñaata jaaykat réussir ba ñekkatuñ seen i sët ñoo fi ne continuer stade bi, ñuy jaay seen i kër yëpp di am barke, ñi ay ñuy jaay ay kër ay 40 000, ay 50, defarkatu t-shirt bi, chauffeur bi, ah ñëpp dañ ciy tedd.
Waaw. Dafa kor tiset bi. Chauffeur bi.
Ñiy jëndaat billet ñu leen koy wàññi 8 000, ñuy jaay 10 000, dañ ciy tedd. Kon làmb boo nee amul, ñu amul njariñ, dañu soxor.
Facteur développement.
Waaw, non, facteur développement bi. Kon nit ñi nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu. Nit da ngay wax lu rafet, Yàlla dafa bëgg lu rafet. Lépp lu nit di nekk daal na nga ko ci ñaan li la tam Yàlla réussir ko ci. Waaw, état di leen ñaan ñu gën a da am na am vigilance daal, gën a jàppale daal, xam ne ñu ñun ñee ko bëgg. Tey boo dee xool tey bande yu bëri ci boppam dama bëggoon làmb, tey ñu ngi ciy góorgóorlu di jeewe ay tige, am na ñu ngi toog jàpp seen ñàmb daal am de. Kon loolu état bu ko dafa war a gën a encourager sax promoteurs yi, dafa war a encourager promoteurs yi, ndax promoteurs yi tey kenn amul loo xamante ne bu dee dëgg rek vraiment ñu ngi liggéey. Ku ci mel ni jàmbaar vraiment boo dee xool muy Mansour Ba bàyyiwul kenn ginnaaw, lépp mi ngi ci nekk di xool lu rafet dem jëf jox kay yëpp. Tey ñoom Aziz Ndiaye def nañ lu rafet, ndax bu màggal Touba jotee wala gàmm nag yeñ fay yóbbu yëpp ñun dañuy kii, ndax loolu ma boo yóbbee Touba nag moom nga ma àddina ak àllaaxira. Mi ngi loolu. Tey ñoom ay comportement lañu, ay référence lañu, kenn mu leen a xel. Xanaa ñi nekk ci kii di suq yu ndaw yee jéem a karaj karaj nag, mais ñooñu ku leen xool xam ne référence lañu ci làmb. Mi ngi noonu. Kon loolu tey bu ñu ko defee tey nañ leen ñaanal ñoom ñu xam jël seen xaalis di ko fi tëgg, ñu rafet la jox leen. Promoteur mën nañu laalante, loolu sama yoon nekku ci am de. Mi ngi noonu, mais bëgguma keneen ku def sot di def lii, loolu rafetul, loolu rafetul. Mi ngi noonu. Tey ñoom ay monument lañu parcelle, ay monument lañu parcelle daal. Na état gën a oyofal daal, bàyyi leen bu xool date bi nu mu leen kiyee daal, gën a nu gën a oyofee ñoo xam ne ñooy gën a xaay, bu ko defee làmb di mën ni am daal, ñuy waxtaan seen biir, ndax loolu dafa rafet quoi.
Macha allah.
Waaw, loolu dafa rafet.
Ñoom bi loolu di am dafa tombeek ak lu làmb di waajaloon réunion boo xam ne dañ ko doon def ak waa CNG bi, ku ci mel ne ñoom Kandji promoteurs yi. Léegi loolu am ñu boole loolu ci réunion bi. Bi ñu ko boolee ci réunion bi, bi ñu waxtaanee dañoo trouver ànd ak ñoom ci luñ bëggoon.
Maanaam promoteur yi ñu si bari, ni ko Kandji production waxee, ànd nañ ci làmb tàmbali 16h, premier combat bi ñu sifflé ko 16h, làmb jeex plus tard 19h, grand combat bi mu jeex.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Ñoom loolu lañ bëggoon, te loolu yaakaar naa ñenn ci promoteurs yi ànd nañ ci, même bu ci ñëpp àndul. Kon kay lan mooy problème bi?
Waaw, comme état wax na loolu te ñoo yor sécurité te buñ ñëwul làmb du am.
Waaw,
Nañ jéem a xool nuñ ko defee rek, jéem a wàññi combat yi. Yoon def 10 combat, jéem koo def cinq combat ak grand combat bi. Bu ko defee day nu ngi noonu, ndax bu njëkk loolu moo amoon quoi. Ba loolu idée la quoi. Nañ bu ko defee làmb day ne nit ñi teel a ñibbi, kenn bañ cee gaañ sécurité bi. Bu ko defee yow boo encadré stade bi ñoo, bu ko defee li ci biti yow Yàlla mën na la dimbali, ñeneen ñi organise respect nekk fa quoi. Loolu ko nañu wàññi combat yi, mais munoo jël 10 combat teg ci grand combat bi muy 11 wala 10, loolu day metti. Loolu heure boobu ñu def tànkal heure boobu ñu def mënul tax làmb jeex heure boobu. Dañuy wàññi combat yu ndaw yi, dañuy wàññi combat yu ndaw yi.
Ñu wàññi combat yi ndaw yi.
Waaw, wàññi combat yu ndaw yi, bu ñu ko defee ñëpp dañu, mais boobu waaw, dafa bëri, dafa bëri, dafa bëri.
Combat yi da nga gis dafa bëri.
Heure boobu 4 heures, 5 heures, 7 heures dafa gaaw. Am na combat yoo xamante ne balaa jeex ak day jël temps, mbëri nit ñi boo amee ñaari nit wala ñetti nit ak parrain yi bu ñu ñëwee am de bu ko day xaw a jël temps quoi, day xaw a jël temps, day xaw a met.
Parrain yi.
Dañu wàññi mbër yi, dañu wàññi heure combat yi. Waaw, mën nga ko def cinq combat ak grand combat bi day neex. Am de boo ko defee loolu sax 4h30 mën nga ko siffler. Am de balaa 6 heures mbër yu ndaw yëpp jeex, nga siffler sa grand combat. Ah, avant 7 heures sax, 7 heures, 7 heures 10, 7 heures 20 ñëpp ñibbi. Am de da ngay jullee timis sax sa kër. Loolu rafet la, ndax dañuy ñaan ngay jullee timis, loolu dafa rafet. Bu ko defee ñëpp dañu am comportement daal. État daal munoo defanteeg moom. Waaw, état munoo defanteeg moom. Waaw, munoo kenn mënutu defanteeg fii état. Waaw, nañ toog naxtaan nag ñoom daal, xam ne am de premier ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine ku baax la, ku am comportement, hygiène de vie. Waaw, samay jamono ñoom papa la Camp Leclerc am ba mu fay nekk.
Ah,
Waaw, mi ngi noonu, dëgg la, dëgg la. Waaw, ma bi ngi OPJ Mamadou Badiane moom troisième escadron, sama papa leen formé woon troisième escadron Camp Leclerc.
yaa la kër.
Waaw, kon du ñu waxee tey ñun ñëpp tey doomu gendarme ñu di am de. Waaw, mi ngi noonu. Tey boo defee loolu comportement la. Bu ko defee ñu nekk rek xam ne nit ñu baax lañ, gendarme, policier, kenn mun leen a fay, sapeur pompier di leen ñoo yor kaaraange réew mi, di leen ñaanal wér ak gudd fan.
Waaw, ñooy sunu kaaraange.
Kuy remercier woon nga ñëkk a jox leen service ordre li remercier leen, ndax dafa rafet quoi. Man àddina lu rafet rek laay wax. Man du ma tooñ, du ma dugg ci lépp, dañ ko teg ci yoon, ñëpp dañ ko teg ci yoon. Ki la mag nga jox ko cër, ki mag ñi yërëm gone yi, gone yi yërëm mag ñi. Buñ ko defee ñëpp daal dañuy am comportement. Loolu dafa rafet quoi. Loolu vraiment koo amoon tey ñëpp tey day am lu rafet daal. Ñu dem ak ji CNG gën a xoolaat ay mesures yu sévères yoo xam ne da koy jël. Am de tu mel ni président CNG bi Malick Ngom, nit ku baax, ku am comportement la.
Waaw, Malick Ngom.
Man tey boo gisee mën naa wax ci Malick Ngom, man du ma wàcc di ko lekkaat, ndax Malick Ngom ñi ko tànn bëgg ko, man ci laa bokk.
Ci nga bokk.
Waaw, ndax Malick Ngom ku am comportement, mais dama bëgg lépp lu muy jël na ko jël décision. Man bëgguma gisaat beneen promoteur daan Malick def ne wala di ba loolu yoon CNG la. CNG am na ñu leen waxal, am na ñu leen defal, mais bëgguma gis promoteur di jël ay décision lu naan mbër lan la war a décision, mbër mi solu sama blouson, am nga plein droit, mbër mi bëgguma li amul plein droit. Tey loolu rafetul quoi. Bu ko defee ndax Balla Gaye ak Modou Lo ay référence lañu. Am na leen lu ma met sax ci làmb ji, Balla Gaye ak Modou Lo.
Muy lan?
Waaw, ba ñu ñëwee tey GMI ñëw di génne Modou Lo, tey di génne tey, waaw, loolu rafetul quoi. Ñooñu mënuñu yàqati làmb.
Làmb lañ bokk.
Waaw, loolu mënuñu yàq lan. Tey boo dee xool làmb day dee, ndax Sa Thiès équipe ba mu nekkoon tey équipe boobu day mujj gent, kenn dootu fa nekkat, tu vois. Ndax xale yi bu ñu ko fay gis ñëpp dañuy sawar, mais bu ñëwee ba gisatuñu fa Sa Thiès, ñëpp dañuy ñëw ci équipe boobu, bu ko équipe boobu day perte, day dee. Nañu xam ne ñooñu référence lañu. Modou Lo làmb bu ko defarul mënu koo yàq, Balla Gaye làmb bu ko defarul mënu koo yàq. Ñooñu ay monument parcelle lañu. Bu combat amatee ñoom dañu leen a war bàyyi sax ñu ñëw di jaay làmb ji yooyu, kenn warul leen a téye. Am de mi ngi noonu. Mais promoteur dañuy def ni man maa ngi ne tey bëri la, damay ñëw làmb jax pour ma dugg problème la.
Dañ lay téye en tant que petit cas nu mu mel ci làmb,
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, man non dëgg dañ may téye, barke alxuraan ak man li ma def làmb, mais loolu du yoon.
mais loolu du yoon.
Mais xam nga damay bàyyi, mais lépp rek nit moom buy def lu baax yéene lu baax nga koy def lu bon, Yàlla day ñëw. Man foofu rek laa ko teg, barke alxuraan ko. Man tey lu ne def naa ko ci làmb, lu ne def naa ko ci làmb. Am de musuma fi joteeg pouvoir, musuma am de. Tey man war na moom dañ ma waroon a fekk ba sama kër, am de muy tous les promoteurs jox ma tey ni ma yow ka làmb jaa ngi noonu fu la neex gi wala mi loolu dafa rafet. Ndax boo ci ne ci làmb di wax ñun ñu respecté wuñ la, considéré wuñ la, après da ngay xaw a damay xaw a bëgg franc rek nekk ak moom. Am de mi ngi noonu, bu ko defee Yàlla jëmale ko kanam rek mooy gën a rafet quoi. Man dama bëgg chaque jour loolu, ndax man dama bokk ci làmb, dama bokk ci làmb.
Macha Allah.
Damay gis ay ñoo xamante ne tekkiwuñu dara taxaw ci cercle làmb yi. Loolu am de seen bàyyi bëriwul, seen maam bëriwul, làmb jéemaluñ ci dara, duñu wax ci làmb, di am accès foo xamante ni loolu c'est pas normal.
Pare di am accès foo doo fa am accès, loolu du yoon.
Du ma fa am accès, du ma am, mais nag Yàlla nelawul.
Mais loolu loo ciy wax promoteur yi?
Non, promoteurs yi dégg nañ ma, am nañ ci part de responsabilité, mais nag Yàlla ëpp ñëpp part de responsable.
Am na ci part responsabilité.
Nañu bàyyi borom bi nga xam ne mooy def lépp daal. Yàlla daal nelawul, xam na lépp. Waaw, Yàlla nelawul, xam na lépp. Yàlla nañ ko Yàlla def daal. Yàlla daal xam na lépp daal. Man sax du ma ci xëccoo, mais rafetul. Mais da ngay ñëw ñu lay xar boot, di lay xeex, di la def geste yoo xamante ni te nga ne ci làmb ay kii. Mais bu ko defee ñun dañuy toog rek. Waaw, at gën suñu att dëgg day gën a sévéraat. Waaw, att dëgg day gën a sévéraat, mi ngi noonu te waaw, mi ngi noonu, te day gën a sévéraat.
Macha Allah, macha Allah. Fi làmb toll tey, jeunes yi, wax nga ko sànq sa biir wax, jeunes yu bëri am na lu ñu doon daw, Benn allure boo xam ne baaxul. Tey làmb moo leen ginde ba ñëwaat ci allure bi. Tey yii buy am ñu dem ba war a bëre suba, ñu ne leen seen làmb amatul. Tey ñu war a toog parce que ñi ngi dëgmal koor. Instant bi làmb bu amaatul après koor, te après koor xamuñu lan mooy mën di xew. Est-ce que bu ñu toogee benn diir bi bëreewuñ, est-ce que duñu delluwaat ca lañ nekkoon? Loolu mënul leen a motiver ñu delluwaat ca lañ nekkoon. Kon est-ce que waruñu xoolaat bu baax a baax a baax nu ñuy doxalee, ñu négocier lépp, làmb continuer di am ci anam bi ñu ko bëggee ñoom?
Non, ñi nekk duñu delluwaat ci lu ñu nekk. Ala kulli haal làmb day am, làmb kenn mënu koo génne Sénégal. Bu ñu nekk troisième guerre mondiale, football la ko indi, te ñaa ngi dund ak moom di football ak lépp. Kon loolu mënul. Non, dëggal, non, dëgg dafa am yoo xam wax yoo xam ne xëy na nag état foog mu lijjanti affaire bi. Bu kiyee bu lijjanti état bi ba pare, après bu ko defee gars yi làmb day amaat. Làmb état xam ne mënu ko, kenn mënu ko tere làmb, mais am nañ droit jël seen décision, teg charte yu clair, ñun di ci wéy, mi ngi noonu. Mais tey bu ñu nee troisième guerre mondiale bu amaatee, àddina fa lay jaatu, football la ko indiwaat, te nit ñaa ngi football ba léegi. Te yooyu non, dëgg la, yooyu man yooyu mënuma ko support. État day wax noonu rek pour confisquer nit ñi, nit ñi gën a amaat xel, yar leen, def nawetaan yëpp. Bu ko defee xale yi am de agresseurs yi di def geste yoo xamante ni ñoom it yàq làmb ji am, loolu rafetul. Nañu dellu samba boy, nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loo xam ne làmb ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñëppay seetaan si làmb. Waaw, xale yi duñ dem seen carrière ba dugg fi nga bëgg a jël làmb di leen ko yàqal, te promoteur bi financé xaalisam def lépp, tey làmb ji nar a yàq, te buñ ko tëggul mën na jëlaat beneen date, te booba day perte fa mu dugal.
Financé na ba pare.
Financé na non, xam nañ ko day perte, état xam na loolu. Bu ko defee daal nañ koy ñi ñaan rek. Waaw, yàlla moom état dañ koy ñaan, ñun duñu xëccoo kenn, ñoom ñooy yaatu def GMI. Tey bu ñëw police bu ñëwul 16 heures stade du làmb kenn du fa tëgg. Waaw, loolu nañ koy ñaanaat daal, loolu du dara, loolu du dara. État amul problème, bu ñu ñaanee daal am de ñu sanction yi ñu respecté ko, lépp day am salaamatan daal, lépp day am sax, ndax làmb lu muy dugal ci réew dafa bëri. Booy di jaay barji, ñii tege, ñii photo mbëri, ñii t-shirt yi, ah ñii fa liñ jaare tukki, jaaykatu mango lekk yi, jaaykatu kii yëpp am de. Ñi nga xam ne dañuy demaat jënd bu làmb desee 2 3 jours dem jënd billet, ñu wàññil leen ko, demaat di jaay. Xam nga loolu dafa rafet quoi, loolu day dafa rafet, ñëpp a ngi ciy dund ah di jàpp, loolu dafa rafet quoi. Borom envers car rapide ñëpp di ci yëg seen bopp gaal day dafa am lu baax daal. Nañ gën a defarwaat daal, xam ne làmb ñëpp a ko sport boo xamante ne Sénégal yi dañ koo bëgg. Waaw, sport boo xam Sénégal dañ koo bëgg. Waaw, nañ ci def farluwaat rek, am de gën a defarwaat daal, am de mi ngi noonu, bu ko defee lépp day kawe quoi.
Kaaraange làmb loo gis ñu yokk ko, parce que li am li nga ko waxee léegi, ñu ngi masaw ki nga xam ne moom moo si ñàkk bakkanam, mais ñàkkeewu ko ci biir stade bi, ci biti la loolu am. Xëy na ay ndaw ñoo ko dogaale loolu am. Tey kaaraange gi nan lañ mën a def ba mu génn ni muy amee ci biir stade bi, mu lawee noonu ba ci biti, ba nga xam ne bu làmb jeexee kenn dootul am lu lay dog dog dog?
Waaw, dëgg la. Tey xam nga bu ñu nee tey rayewuñ ko ci biir stade bi, day xaw a du ndax ba day mel ni ci làmb ji dañ ko rayee. Waaw, yooyu doon nañ yooyu ay wax bu nëbbatu la. Man chaque jour sama mbir day leer. Am na ndax élève bu jàngi ñëw ci école bi, am de bu demee ba ci tëli ba tey oto def ko fa dara, école bi am nañ ci part de responsabilité. Waaw, ndax day ñëw foofu noonu day ci am part de responsabilité.
Mais moom ñëwuloon ci làmb.
Waaw, moom ñëwoon ci làmb ji, moom dafa doon romb. Tey bu rombee ñu jógee ca làmb ja, ñoom ñoo ko rey. Kon it am nañ part de responsabilité ndax ñoo ko rey ca làmb ja lañ jógee.
Kaaraange bi nan la ñuy def ba mu jote ji foofu?
Waaw, foofu tey mu ay homme de tenue tey ñoom xam nañu lépp, ñu xam nga ñun du ñu mën a yor enquête bi, mais homme de tenue bi nga xam ne Sénégal boo leen xoolee ci fonk seen enquête, seen lépp daal, ñoom xam nañ lépp, mën nañ leen a jàppaat ndax am ñu tey boo amoon 60 personnes.
Est-ce que jotul làmb bu amee policiers yi ñu leen di tas di leen yóbbu fu si mel ne rond-point Canada bi di leen tas?
Non, loolu tey loolu enquête loolu am na, mais ñoom tey seen liggéey doo leen ko, ñoom am nañu expérience boo xamante ne tey loolu tey loo doo di nga ko déggaat da xam naa du boo ko déggaatee du léegi de. Di nga si gis ñoo xam dañuy civil tas si mi ngi noonu. Ñoom état xam na tey loo xam ne ñun dañoo xam ne suñu papa gendarme la, mais lu bon bon nett lañ ñu ci dara loo xam ne ñun xam nañ, mais ñoom tey lu ñu bëgg a nat fii ak ngoon dañ koy jàpp, ndax Sénégal enquête vraiment seen ñëpp rafetlu nañ leen si Sénégal. Tey ñoo ko def tey yoon mën na leen jàppaat, ndax boo amee ñu civilu te ñu leen tas foofu na day yor seen goon day baax. Mi ngi noonu de, am na état mën na civilu, expérience am dafa bëri. Waaw, mi ngi noonu. Bu ko defee yàlla daal, bu ko defee lépp daal état ñu ngi leen ciy ñaan bu làmb amatee ñu fonctionner lépp daal biir stade bi ak ci biti lépp daal, xool borom escroc yi am jàmm, ñëpp am jàmm. Ne moytuwaale na bu dimanche amee làmb borom escroc yi ñu xaw a moytuwaale, xam ne moytu côté stade bi. Waaw, ndax daw ba rëcc ci ngóor la bokk. Waaw, ñu daw ba rëcc ci ngóor la bokk. Comme làmb dimanche am na wala samedi, dañuy xaw a moytu côté stade yi bu ñuy dem sax, ñu xam ne comme ñi ngi xeex, ñi ngi sànnante xeer, yow ñëw nga gis li xawal na xam ne daal daw ba rëcc ci ngóor la bokk. Mais nit ki daal loo dawee ba rëcc daal am si ngóor la. Nañ koo xoolee noonu bu baax a baax, xam ne daal te ndogal yàlla lu mu tudd kenn mënu ci dara. Waaw, lu football lu mu yàq tey làmb yàqu ko. Waaw, mi ngi noonu. Tey da ngay gis joueur bu mekk tey Côte d'Ivoire tey bu ñëwoon fii, Mauritanie bu ñëwoon football ak Sénégal wala Gambie bu ñu dóoroon ci stade Laye Wade bi, booy man dama xam ne seen expérience dañ koy yàq. Waaw, mi ngi noonu, naan ñii waruñu di dóor, nañ defoon Côte d'Ivoire. Mi ngi noonu, foofu nga koy xoolee tey bu France ñëwee dóor la, dañ naan Sénégal France mën na dóor Sénégal, mais tey bu équipe bu jógee équipe bu Gambie ñëw wala équipe bu Mali bu jege gi wala dóor la fii sa réew recevoir ñu dóor la, gars yi dañuy manifesté wu. Mais waaw, dañuy manifesté wu.
Waaw.
Macha Allah, am naa mbégte ak kontaante ci yow. Lan ngay dolliwaat rek ci waa làmb loo xam ne da nga leen koy baaxee?
Waaw, di leen ñaax rek nit ñi bokk ndey ak baay, xam ne làmb ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, ñoo ko bokk ñëpp, xam ne daal tey yow rek tey boo organisé làmb bu nit ñi ñëw, làmb mënul développé. Foog nga ci boole nit ñi di si def yërmande goo xam di jàppale daal day rafet quoi. Vraiment ñoom promoteur fi ñu teg seen tànk tegguwuñ ko. Waaw, ku ci mel tey ñoom tey président jàmbaar, tey boo dee xool tey jàmbaar la moom te am na yeneen combat yoo xam mi ngi koy waajal ci biir. Am de mi ngi noonu Mansour, lépp lu wax téere la. Am de tey di promoteur boo xam ne ku rafet comportement la. Am de di félicité ñoom Baye Ndiaye seen làmb jiit. Am daal tëggal suñu frakk ji di franc, loolu ñu rafet lañu ak Aziz Ndiaye. Ni ñuy def duñ ko continuer, Yàlla na mën na leen dimbali ñoom promoteur yëpp. Di remercier garçon moo déggal no doomu garçon meng bi.
Makan Meng.
Makan Meng moom it ndeysaan dama ko moom it ko am waaw, moo doon tëgg, moom it ko am comportement la.
Moo doon tëgg dimanche bi ñëw.
Daje nañu Touba kër Soxna May, nga xam ne waa kër Sëñ Touba rek laa bëgg. Ba mu fa ñëwee coow ba mu ñëwee ba ndeysaan paas lépp dafa ma jox, ma xam ne lii ko non dëgg la, man dëgg rek moo fi nekk, ndax kooku dafa am sama yëg-yëg. Su ma neexoon mu ñëw muy gumba gumba la wala muy glaucome glaucome, mais bu mu ñëwee dafa ma gis wax man comportement yëkkati barkeel, xam ne loolu tey comportement la, du dara, mais dafa rafet quoi, geste bu rafet la tey. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla jàppale daal ba bis bii mu jëm ci Yàlla eggale ko daal, Yàlla lu mu def noonu la na ko moytu, xam ne dogal la rek daal, mënoon na koo tëgg du jik ci moom dara daal, lépp loo xam ne borom bi la. Di remercier promoteur vraiment mention spéciale daal, Yàlla na leen Yàlla defal tawféex, Yàlla na leen Yàlla defal ak yéen journalistes yi. Vraiment seen nekkin rafet na, foog ñu remercier leen. Waaw, chaîne yëpp dañ leen remercier yi, bàyyi leen ak borom bi nga xam ne moo am pay. Waaw, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, mi ngi noonu, ndax lii dafa rafet. Man làmb chaque jour man lu rafet rek laa bëgg, lu rafet rek laa bëgg, ndax Yékini dafa am comportement. Nit boo demee ba sa gox am problème, xoolaatal lutteur yu mag yi nga dem fa. Yékini tey dafa am comportement ci làmb, Yàlla na ko Yàlla tër. Tyson tey Pikine tey bu ñu manqué tey lu bëri bëri war nañu demaat ci Tyson jëlaat fa leçon, ndax Mohamed Ndao Tyson dafa def ci làmb loo xamante man mii moom laa doon supporter. Waaw, Mohamed Ndao Tyson nit ko am di l'islam, am diine, am comportement. Tey Tyson tey bu nekkee Pikine bu ñu war nañ dem ba ci Tyson di ko gën a remercier, xeex Tyson sax pour mu ñëw, mais bu ñëwul ci làmb sax buy jaar di conseil, loolu comportement la, loolu day defar lu day defar nit tam. Tey gis nga mbër yu bàyyi ñoom xaarim kay yëpp dañu ñëw attaque yóbbu Franc, ñoom tey ñëpp tey ñun ñu ñëw ma bàyyi maa ngi ñëpp jàppale Franc, loolu day defaraat dëkk quoi, loolu day defaraat dëkk. Ñoom ñëpp ay référence lañu tey ci làmb. Tey dañ leen ñaanal tey Yékini, Bombardier, vraiment ñu baax lañu daal, vraiment seen nekk nañ ci làmb bay ba jóge fi, ñii di waaj a jóge fi, mosuñu yàq làmb. Kon remercier boobu Yàlla nañ leen dénk nañ leen borom jumaa ji, Yàlla na leen Yàlla aar ci daraja Cheikhul Khadim, ndax loolu dafa rafet daal. Waaw, di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26, bàyyiwuñu kenn, di jëlaat nuyu di ko jox suñu papa père ba Ndar, waaye nuyu waa Ndar fàttewuñu kenn daal. Vraiment père nit ku baax ku am comportement, su def jël benn décision te papa wax ko jël si, kon loolu comportement la. Waaw, xale bu yar bu am comportement am lépp daal, di ko nuyu, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeexu Cheikhul Khadim. Di ñaan staffu jàmbaar bi yëpp fàttewuñu kenn daal. Modou Xarañ Lo mention spéciale, Modou Xarañ Lo mention spéciale, ndax Franc ba ma kontaanee ba Franc ñëwee, ah billaay ah yëkkat ba daan daw ci Modou, ni ko Modou lépp yow la, maa ngi remercier Modou. Ah loolu dama billaay fa ma toog dafa mel ni dañ ma ñàkk.
Mais Franc fan la jëm nag léegi nag?
Non, Franc fu mu jëm nit ñi xam nañ ko.
Ah.
Franc fu mu jëm, Franc yor na ay ngemb yu bëri de. Fu mu jëm ak Sëñ Tuubaa Da lay daan arène ba pare ni ñu tegaat foofu tournoi mbapat mu daan la.
Yan ak yan la yor? Ngemb yu yor ban côté lañ nekkee?
Ngemb yu mu yor bëri na. Ku ñëw jamono ji nañu wax dëgg, Franc moo ëpp doole ci mbër yi fi taxaw, gën leen a pare, gën leen a ci gën leen ñoom mbër yi xam nañ ko. Barke Serigne Touba Mbacké xam nañ ko.
Eumeu Sène nanguwul lool de.
Non, ëmma tey bu nee nangul lool, ëmma waaw na gën Nangul lool, na jël avance bi.
Eumeu Sène moom mënul nangu loolu quoi. Moom daa gëm ne moo ëpp doole moom.
Dama ne nangu na wàññi kasem jël avance bi, nanguwul loolu.
Waaw.
Barke Sëñ Fallu ma ku fa dem mu daan la.
Ah.
Ñooy gën a yombale Ama. Man du ma wax ci làmb lu caax, ku fa dem mu daan la.
Eumeu Sène mooy gën a
Ku fa dem mu daan daan bu yomb.
La ilaha.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Non, gis na day góole man làmb dama koo xam, dama koo liir, man damay lecteur boo gisee.
Eumeu Sène moo ëpp doole, bu ñu ko booloon ak Franc da koy daan ci minute.
Chaque jour lu mat neuf plateau woo ma pour ma ñëw, mais may xaw a sàkket, du ma bëgg. Man làmb dama koo liir, ñii taxaw ci làmb ay wàll Yàlla lañu.
Ah.
Làmb de lépp loo gis day toxu.
Mais cey Seydou Samba ko yaan.
Barke lépp loo gis day toxu. Du sama papa fi nekkoon mbër, sama papa fi defoon dé, làmb day toxu. Papa fi nekkoon te entraîné woo amatul njariñ.
Eumeu Sène combat tay nga dee la mën de.
Barke Serigne Touba Mbacké, ku ci jël Ama leen gën a moo leen gën a yàgg sax combat, gën leen a métti sax tuuti ma ku ci jël day daan.
Mooy gën a yomb.
Kii xale bu ndaw dafa toll ci yoonu buntu buy Francky, ñu yar ko. Di ñaanal Moussa Dioum, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Moussa Dioum nit ku baax nekkoon ci loxoom, génne ko ci. Tey Franc tey mbër moo xamante ne am comportement jotewu ku Yàlla bind, yar entraînement mooy premier turam.
Parce que Eumeu Sène dafa mer, Eumeu Sène bi ma gis muy sens di wax di sens.
Eumeu Sène lu mu mer Waaye Eumeu Sène bu sensé kii fiiri nañ ko ba teg toog di ko xaar. Kii dafa doon mbër moo xam déggoo li ma, kii dafa doon mbër moo ba mu ñëwee daan ma moo dul xarañ loo, mention très mention spéciale à vous. Ah, nga xam ne kii compa ma kontaan.
Stade ba ma daanoo lu ma neuf gémi ñëw nañ, mënuñu ma yëkkati.
Mënuñu la ndax doole.
Bar ba ndax doole bar bu ma gis nii nga taxaw de.
Laa ila ah
Ah, boo gis nii ma taxaw ne que dama bëgg sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall.
laa ila ah ñëwal ñëwal nii.
Ay nga njambaak bay wali njaay guy
Laay wallaay taal, dama bëgg.
Kaay nii,
ganiis naay
Laay wallaay.
kaay nii ma ndeysaan.
Batika kuy donn ma Samba Jeey waaw.
Waay waay, toogal nii. Joo wax naa la fu ma dem ambiance.
Atureer naay ey nguuda Amina ak baaba Amina may sa Amina ndey kuma mbaay Alin Badara Mbay Batika laay wayal kuy donn ma Samba Jeey atureer naay.
Ah
Kii nag mooy sunu champion nekk ci koñ bi baax lool di Batika.
ndeysaan, macha Allah. Waaw
Yàlla na Yàlla guddal fan wi. Xam nga ñun c'est le Sénégal, ñun ñëpp benn lanu.
waaw waaw waaw
Am déet làmb ji moom xam naa ne salfaañoo na ku ci entraîné wut dinañ la gaañ.
waaw laa ilaa macha Allah.
Yow da nga
Mais lan nga ñuy baaxee Zarak Vision, loo leen di wayal waa Zarak Vision, site internet bu mag bi?
laay wallaay taal.
Suma daagoo wa jëw sa kër li la war mooy dee ma teral kuy doon ma Samba Jeey Zac Vision guy ganiis na ey mbargaley mbargale ay mbargale wooy mbargale yaay booy bu guddee fooy fanaaney ana Batoka
Laa ilaa bari laa ilaa ama seen sëru Samba Xuyaan bi, sëru Samba, laa ilaa sëru Samba Xuyaan bi daa mer de ama seen.
Laay wallaay.
sutub Samba Xoyaan bi daa mer Demba Ngor ak Demba Ngor Demba Farima jigéen sa maam doomu yaay Xaadim Ngom ama seen tay singa Pikin Ama Balde ana Boy Ñaa ana Batoka lamb ji benn bopp laay doom yaay kenn mënu koo xar ñaar kuy doon ma Samba Jeey a tureer naay.
Waaw, macha Allah. Ëppoon nga bañ a ñëw ci émission bi, macha Allah.
Waaw, laay wallaay taala.
Noonu la demee ah.
Bilaay wallaay taala, barke alxuraan.
Mais Batika, sa yaram dafa tàng.
Non, dëgg la, dëgg la. Tey yàlla na Yàlla barke sëñ Touba Mbakke, ndax lii comportement la.
Ndeysaan
Tey làmb comportement la, ñun dañu bokk ci làmb. Ñun dañu bokk ci làmb, barke sëñ Touba Mbakke, dañu bokk ci làmb, bilaay wallaay taala. Tey làmb boo dee xool Parcelle tey Assainies 1 ba 26 lépp tey franc franc lépp loolu la. Tey yàlla na Yàlla def tawféex, def lépp daal, barke sëñ Touba Mbakke. Lii lu rafet la daal, lii lu rafet la, lu rafet la, waaw.
ndeysaan, macha Allah. Jërëjëf Jo, noonu la demee. Batika moom lañu àndaloon, mu doon nit boo xam ne yaakaar naa nit bu baax la. Saa yu ñu waxtaan ak moom, buñ demee ba ci biir yaramam day gën a tàng, te lu yaramam di gën di tàng, man sama yaram day gën a tàng. Moo tax saa su ne suñu waxtaan man ak moom day neex. Nii lay demee, làmb la ñuy waxtaanee. Saa yu waxee ci làmb ñëpp kontaan, téléspectateurs yi dañ koy demandé jëlil Batika, jëlil Batika. Moo tax saa su ne dañuy bëgg waxtaan ak moom. Noonu la demee, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko kontaanee bu baax a baax a baax, di wax ni parcelle la.
Dama bëgg na nga tëjal ma ci franc sama mbër mi, joxal ma, waaw.
Ñëwal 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 nii, ñëwal nii,
Dama bëgg nga tëjal ma ci franc njaago or bi. Barke sëñ Touba Mbakke, bilaay wallaay taala.
ñëwal nii, ñëwal nii, ñëwal nii.
Bilaay wallaay, waaw. Bilaay wallaay taala.
Aco
Ana Batika Batika laay wayal doomu yaay Franc doomu yaay Talfa bu njaam yàggee léegi nga war feeñ bu tukki yàggee léegi njàmbaar feeñ la ca maam sata koy donn ci moom.
ay mbay
Ñaari mbër bu nu daanoo njaxanaay fawu coow la bari lool wàcc ma daan naa la wóorul.
ku daan
Ey ku daan da ngay féete kaw. Ana Modou Lo wool ma Franc sira xujaloy sa maam gayndel. Ana borom parcelle bu njaam yàggee léegi nga war feeñ bu tukki yàggee léegi njàmbaar feeñ.
nga ne ma
Doomi bër njàngil bëre yàgg-yàgg dees na la ma sa ñam mbër du lolo day màgg daan kuy doon ma Samba Jeey a tureer naay.
laa ilaa waaw
Ma ne parcelle ca kaw ca kanam ndax nag man li ma gën a neex ci waa parcelle mooy dañoo mànkoo booloo doon benn.
macha Allah, macha Allah.
Yàlla na jàmm yàgg nag si làmb ji barke Seydina Mohamed.
Amin waay.
Kii champion la de.
Waaw, ndaanaan la.
Waaw, bu parce que fi mu bokk la ñoom dañoo solidaire, ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi.
Waaw waaw,
Kon nag vive parcelle, vive Batoka, vive Modou Lo, vive Franc, que le meilleur gagne.
macha Allah, macha Allah. Aman mbégte ak kontaan ci moom, sama waa ji ndekete ndaanaan la de.
Bilaay ndaanaan
Laa ilaa yàlla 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 sàmm sa baat bi. Ilimaan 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 yaa mën a way.
bilaay wallaay, bilaay wallaay
Man damaa bëgg ambiance, fu ma dem damay ambiance.
bilaay wallaay, bilaay wallaay.
Nii lay demee. Am nañ mbégte bu baax a baax ak kontaante ci Batika bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin, Allah.
Di wax ni joo noonu la demee. Encore une fois, c'est la parcelle, parcelle famille la.
Comme ni mu ko waxee, nii la demee woon, moo taxoon ñu jël si ko bëgg a waxtaanoon ak moom waxtaan bu yaatu. Mais joo dafa am sama xarit boo xam ne day anniversaire borom le 26, muy kenn ci man, muy Soxna Jaari Mbay, nit ku baax, yaa riche, yaa baax, yaa gën, yaa mën teraanga. Soxna Jaari Mbay, kenn du yow, gën a la yàgg, gën a wér, gën a yaakaar Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni borom le 26 février. Ñu ngi lay béggee di la wax happy love, dundal yow, loo dund njëriñ la, loo dund doyul, yaa mën borom teraanga yi, kenn du yow ci man. Maa ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax, di wax ni jaajëf joo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy béggee di ko kontaanee, jaajëf waay.